Aousubillah, bismillah, barke Borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Karaamati Xattu Yadi, ñoo ngi ziar bu baax mboolem ñi fi nekk ñëpp, tey rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Xanaa xol bu sedd moo ñu tax a dugg rek ak bégte ak dolli ko bu baax a baax ci xaside yi, rawatina Minanul Baaxil Xadim fi mujizaati raaxil maxdum. Moom ni ko mbokk yi indee kiimaan la, dolli ko nañ lool, soññ ko nañ ci itam nag, soññ ko nañ ci lool. Moom xamoo fooy tàmbaleeg fooy yem, boo ci déglu rek mu gën a kiiwaane. Sëñ Moustapha Badiane, sëñ Baye Aliou Diop xidma, sunu wëllëre, sunu xarit, sunu lépp, ak mboolem ñi fi dugg ñëpp rek. Sëñ Basiiru Ture kiimaan dëgg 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 da moom daal, alhamdulillah. Xasida yi Sëñ Tuubaa daal mi ngi noonu rek, kenn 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 mënu koo peek. Waxtu wu nekk day mel ne gan fi yow, day mel ne sëñ bi da ciy soppax di ko ba tey, day mel ne sëñ bi da ciy jëf ba tey. Moom lépp yëpp kiimaan la, waaye bii moom day mel ne kiimaan la moom tamit. Xasiida ak Minanul Baaxil Xadim fi mujizaati raaxil maxdum. Xasida gi day mel ne Sëñ Tuubaa boppam la ciy wax. Xasida gi day mel ne mooy carte d'identité Sëñ Tuubaa, buñ ko doon misaale noonu ci waxin. Minanul Baaxil Xadim, kooku mooy Sëñ Tuubaa, moom loolu mooy Sëñ Tuubaa dëgg dëgg nag. Mooy xéewalug Yàlla ci mbindeef yi. Xéewal googu nag amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Waaw, xéewalug Yàlla la ci mbindeefam yi. Ginnaaw bi ko Yàlla noccee ci mbindeef yi, nasaani minal waral baaxil xadim, bi ko Yàlla noccee ci mbindeef yi, nasaani minal baraaya samadu, maanaam nga xam ne léppam daa doon Yàlla, daa tàbbi ci biir boromam ba seey ci Yàlla desal ko fi nag, mu doon xéewalug mbindeef yi, di teraanga ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Minanul Baaxil Xadim mooy Sëñ Tuubaa, mooy Sëñ Tuubaa, mooy xéewalug Yàlla gi nga xam ne man amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Waaye nag kiimaan la itam fi mujizaati raaxil maxdum. Kiimaan la daa bokk moom Sëñ Tuubaa, day mooy mujiza bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi gën a mag ginnaaw alxuraan. Waaw, Sëñ Tuubaa mooy kiimaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kulliyati mujizatun, loolu lay wax. Kon moom mooy kiimaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Minanul Baaxil Xadim fi mujizaati raaxil maxdum day dàmbe turu Sëñ Tuubaa wi ñuy wax al abdul xadim. Minanul Baaxil Xadim mooy al abdu, fi mujizaati raaxil maxdum mooy al xadim, xadim al Mustafa. Ni nga xamee ne al abdul xadim day dàmbe laa ilaha illallah, nga xam ne al abdu mooy laa ilaha illallahu, al xadim mooy muhammadur rasulullah. Minanul Baaxil Xadim day mel ne ñaar yooyu lay wane. Sëñ Tuubaa day wane ne mooy xéewalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mooy kiimaanu Yonent bi, mooy xéewalu Yàlla la gum jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu doon xéewalu mbindeef yëpp. Waaw, ngir mu doon xéewalu mbindeef yëpp. Yàlla da ko terale Yonent bi, xéewalu Yàlla gum terale Yonent bi, waaw, mu jëm ci mbindeef yëpp nag. Waaye nag mu doon kiimaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax feeñ gi mu feeñ ci aw xeetam, loolu kiimaan la ci kiimaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loo tax ëllëg Yonent bi di ko puukare woo. Xasida gi nag ku ko jàng xam ni Sëñ Tuubaa doone Minanul Baaxil Xadim, waaye ku ko jàng xam ni Sëñ Tuubaa doone kiimaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek laa ci doon wax. Moo tax boo jàngatee xasida gi, boo jàngee xasida gi dëgg-dëgg, jàngat aay yi Sëñ Tuubaa jëfandikoo, jàngat bayit yi, abyaat yi ak may yim ci wax yépp, di nga xam maanaam dëgg-dëgg nag kan mooy xéewalug Yàlla gi nag dëgg-dëgg. Da nga xam ne Sëñ Tuubaa moom mooy xéewalug Yàlla gi, waaye mooy kiimaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mooy xéewalug Yàlla gi, waaye mooy kiimaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ci biir mu wax ne xustu xayaatan laa tura li xayri, gis nga ko, mujisatan baanat li usni xayri. Maanaam foofu leeral na fi ne kon moom mooy mujisa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax ne dundam gi kenn dootul gisaat dund gu ni mel. Waaw, mooy gu ni mel ci xéewal, ni mu doone xéewal. Dundu Sëñ Tuubaa gi lépp xéewal la, lépp lépp xéewal la. Loolu ko lépp xéewal la. Sëñ Tuubaa dundam gi lépp xéewal la, maanaam dundam gi amul lu ci jóge loo xam ne luy lor doomu aadama la. Amul lu dul lu feeñ ci dunduk Sëñ Tuubaa lu dul luy jariñ mbindeef. Foofu ma sax doomu aadama, waaye li feeñ ci dunduk Sëñ Tuubaa lépp day jariñ mbindeef yi. Loolu nag ku jàng xasida gi di nga ko xam. Moo tax mu leeral na ko ci ne xostu xayaatan laa turaa li xayri mu'jizatan baanat li usni xayri. Sëñ Tuubaa ni muy dunde, maanaam xasida yi Sëñ Tuubaa daf koo dund, di ko bind, dina ko xamal, dina ko xamal. Moo tax am na xasida yoo xam ne firim bayit ya ci Sëñ Tuubaa képp la mën a dellu. Am na yoo xam ne nag firim bayit ya ñun murid yi ñoo ko war a dund ba bari bayit ya firi ko ci ñun. Waaye am na xasida yoo xam ne seeni bayit ci Sëñ Tuubaa rek la mën a firi ko. Minanul Baaxil Xadiim fi ne benn la ci bayit yëpp ba ni mu àggee, mënoo cee gis benn bayit boo xam ne wala boog dana ci néew loolu boo xam ne maanaam mën naa firi ko ci kaneen ku dul Sëñ Tuubaa. Minanul Baaxil Xadiim bayit woo ci gis rek ni Sëñ Tuubaa doone xéewal lay firi ak ni Sëñ Tuubaa doone kiimaan ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bayit woo ci gis rek noonu lay demee. Bayit woo ci gis ni Sëñ Tuubaa doone kiimaanu Yonent bi sa kiimaan ci kiimaani sunu borom yi gën a màgg, loolu lay tegtale. Bayit woo ci gis ni Sëñ Tuubaa doone kiimaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu doone xéewalu sunu borom, loolu lay firi. Man ngaa gis nag geneen xasida goo xam ne Sëñ Tuubaa lam cay wax bayit yi mën nay firi ko ci taalibe yi. Waaw, mën nañ koo firi, mën naa firi ko ci noonu, mën naa firi ko ci yeneen mbir. Waaye Minanul Baaxil Xadiim nag ci Sëñ Tuubaa la yem. Moo tax lu mata moom mooy ko koy jàng di jege sëriñ bi. Minanul Baaxil Xadiim fi mu'jizaati raaxil maxdum, loolu moo wax ne day Sëñ Tuubaa lay junju, rawatina turam yi ñuy wax Abdullahi wa Xadimu Rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Minanul Baaxil Xadiim mooy tolloog Abdullahi, fi mu'jizaati raaxil maxdum mooy tolloog Xadimu Rasul. Loolu ci salaatu gi mu njëkk a indi ginnaaw bi waxee tur wi, loolu la ci tegaat. Salaatu googu tur bi mu ci jëfandikoo indi aw turam moom sëñ bi, ñaari tur yooyu la indi. Allahumma bi haqqi wajhillahi ta'ala al-karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa asim abdaka wa xadima rasulika min kulli ma yasuuhu aw yadurruhu bi qadri azamati zatika. Loolu gis nga ñaari tur woowu la indi, abduka ak xadimu rasulika. Waaw, ñaari tur yooyu la ci jëfandikoo. Kon ña loolu Sëñ Tuubaa moo la ci Sëñ Basiiru, Cheikh Mamadou Bachir mi moom it nga xam ne ku dégg sëñ bi la, bi muy def téere bu jëm ci Sëñ Tuubaa, daa mel ne tur yi la jëlaat, tur yi la jëlaat jublu ci kon maanaam Sëñ Tuubaa Minanul Baaxil Xadiim. Moo tax xasida Minanul Baaxil Xadiim kon moom Sëñ Tuubaa la. Moo tax ku bëgg a ñàkk sago ci sëñ bi, ñàkk sago ci sëñ bi, dee ko jàng. Moom xasida la boo xam ne ni koy jàng day mel ne du am sago ci sëriñ bi. Maanaam bu dee koo xam ne moom la def ab naanuwaayam, mën naa dem ba du am sago ci sëriñ bi, maanaam du ci am sago, day moom ndax moom rek lay gis, moom rek lay gis. Waaw, moom Sëñ Tuubaa rek la, xasida gi raxut la neen. Waaw, lépp ci Sëñ Tuubaa la jëm, maanaam moom lépp sëriñ bi la. Leer yi ci nekk yépp ci Sëñ Tuubaa la bàyyi ko. Xasida la boo xam ne am na ko ma mas a wax ne ci njaareem mas na am kuy root, bi mu ñëwee gisul ku ko yenni, te la bagaan gi mu yor diis, waaye daa gis jëmm jum miinul ci kër gi, mu ñëw ne ko jàppal, mu jàpp, mu yenni ko. Bi mu sottee ba noppi mu ne ko yow la kan? Waaye mu ne ko man la Minanul Baaxil Xadiim. Loolu rek la ko daa wax, nee na gisatu ko daal di mes. Waaye loolu nag daana am ci xasida yi ba fi mu ne nii sax ñi jàng xasida loolu xam nañ ko. Xasida yi ay jëmm lañ. Sëñ Tuubaa nee na laa rayba fii kawni makaatibi la daa rabbi junuudan minhu safat xalada. Waaw, kon li muy tegtal rek mooy xasida yi ay jëmm lañ, dañoo bokk ci jundullahi al-ghalibin yi nga xam ne moom sun borom nu leen neex la ñuy mel. Buñ fàtte ne malaaka yàlla yi, malaaka yi sun borom yi, Soldaar Yàlla yi, ñooñu ay leer lañ. Leer nag nu mu bëgg a mel rek lay mel. Maanaam leer saxut ci wenn melo, saxut ci wenn melo, nu mu bëgg a mel rek lay mel. Xasida yi it dañoo bokk ci gaay Yàlla yooyu nga xam ne suñ borom da leen a booleeg Sëñ Tuubaa, ñu koy gunge ci liggéey bi. Moo tax ci lay jihaate, ci lay sante, ci lay salaatoo, ci lay madxo, ci lay tarbiya, ci lay defe lépp.